Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di ñëwit ci seen ñaareelu dars bi, te mooy téere bii di Alfiya Ibnu Malik. La jiitu woon nag, ñëwoon nañ ci al mu'rab wal mabni, mu desoon benn bayit rek ci lu aju ci al mu'rab te ñu waroon ko àggale. Bu ko defee ñu bëgg koo sof rek ca lañ tàmbali woon. Bu ko defee buñ ñëwaatee doog a dugg ci nag ci fi'al ak la ci aju. Boo xoolee fii, Ibnu Malik dafa tàmbalee ci wa mu'rabul asmaa yi ñu i'raab ci lisim yi. Maa mooy ya nga xam ne, waaye maa mooy la nga xam ne xat salima mucc na min sabahil xarfi ci nuru araf, ka ardin, lu mel ni ka ard, nga xam ne buñ ko waxee bépp ismu saxeex da ciy dugg, wasuma buñ ko waxee bépp ismu mu'tal da ciy dugg. Foofu Ibnu Malik dafay leeral ne danañu li'raab lisim yi. Kañ lañ koy li'raab nag? Mooy lisim yi nga xam ne mucc nañ ci nuru araf. Lisim yi ci muccul moom waxoon na la ne dañ koy binaa. Boo xoolee fii, xam nañ ne cosaan ci ismu yi mooy i'raab, waaye boo xoolee ci tarjumaan ji da ngay gis ne sax i'raab la jiital, mooy wal ismu minhu mu'rabun, mu'rab la jiital doog cee tegu mabni. Te booy xoolee bi muy tafsil dafay mel ne binaa la jiital. Loolu nag dafa am lu ko waral. Li ko waral mooy binaa dañ ko tënk, daa nekk loo xam ne lu tënku la, wala al mabni dafa nekk luñ tënk ci ay isim, lenn ci ay isim la, du isim yëpp. Mais mu'rab dafa nekk loo xam ne kenn tënku ko, nga xam ne moom lisim bu nuruwut araf ci nangam wala ci nangam ak nangam, nuru ko ci maanaa, nuru ko ci wata, nuru ko ci nuru iftiqaar, nuru ko ci niyaaba, su boobaa kooku moom tinki nañ ko, ismu boobu dañ koy i'raab. Léegi nag mu joxe ci ñaari misaal, indi ard ak suma. Loolu yi da nga ci dégg ne ñaari ismu moo am, te foofu boo duggee ci aqsaamul mu'rab dañ lay wax ne bi i'tibaari sex wal i'laal ci wàllu ismu dafay séddale ko ci ñaari xaaj. Loo xam ne saxeex la, te bu ñu nee saxeex mooy bépp ismu boo xam ne aaxiruhu xarfa xilla amu ca, laysa aaxiru xarfa xilla, comme lu mel walat ak lu mel ne aalim ak lu mel ne kufun ak yu mel ne moom nga xam ne, wala lu mel ne zaydun, lu mel ne amrun, yooyu yëpp seenu mujj amul xarfa xilla. Asma yooyu moom la ñuy tuddee asmaa u saxiixa, nga xam ne ay ismu lañ yoo xam ne yu wér lañ. Buñ nee mu'tal nag mooy ñaareel bi, mooy maa kaana axiru xarfu illa. Te xarfu illa buñ ko waxee ci ismu dana ñëw ba ca kanam sax i'raabul mu'tal, ci lu mel ne wasami mu'tallan, ay bayit la ca kanam, min al asmaai ma kal Mustafa wal murtaqi makarima, waaye loolu ca kanam la. Waaye foofu dañ fay gisee ne kon yi nga xamante ni bii mooy xarfu illa yi ci wàllu ismu ñett ñaar la, mooy ismu boo xam ne axiru xarfu illa al waaw, wala afwan axiru xarfu illa alif, wala axiru xarfu illa al yaa. Bu ne alif moom la ñu tudde al maqsuur, buñ ne yaa moom la ñu tudde al manquus. Lu tax waaw amut? Dañu xool langaasu arab, xool xaamuus yi wala xawaamis, gëstu ko, ñu gis ne ismu yoo xam ne aaxiruhu waaw la qablaha damma wala madmum, boo xoolee bariwul, wala sax dana néew yuñ koy gis. Bi ñu gëstoo nag fekk nañ ko ci asmaawu sitta, lu mel ni ki Abu ak yu mel ne moom, waaye fekk nañ ko ci damir lu mel ne huwa. Asmaawu sitta dañ koy i'raab i'raab bil xuruf, moo tax boobu duñ ko mën a jël. Damair dañ koy i'raab, dañ koy binaa, kooku it duñ ko mën a jël. Kon moo tax ci luxal arabiya ismu boo xam ne axiruhu waaw xablaha damma bariwul. Kon loolu moo tax asmaau al mu'tal bil waaw amul, loolu moo tax amul ci ñaari barab yooyu moom da nga koo fekk, mais fee dañ koy i'raab bil xuruf, fii itam dañ koy binaa. Kon mu ne su ko i'raab i'raabul mu'tal.
Kon loolu moo tax mu'tal bil waaw amul. Bu ko defee mu'tal bil alif mooy maqsuur, danañ ci ñëw, bil yaa manquus, loolu yi danañ ci ñëw. Mu jeexale fii nag baat boo xam ne suma la. Suma sax mën nañoo bañ a dugg ci tafasil yi lu bari, waaye pour leeral ne rek mu'tal bil alif la jubloo wax foofu rek, mu'tal bil yaa daa bàyyi noonu, mais bu koy leeral ci kanam dina ñëw. Waaye suma mi dafa am ay luxaat, am na lu ma 6 luxaat. Bu la neexee nga ne ismun dammul hamsa wa kasriha, nga ne ismun wala nga ne usmun. Bu la neexee nga damm siin gi wala nga kasra ko ne simun wala sumun, ngir ne danga koo jàppe ne sayxul axar la. Wala bu la neexee nga damm siin gi wala nga kasra ko ne suman wala nga ne siman ala itibaari annahu muxtalul axar ka xawlika hudan. Su boobaa it loolu ma des na ko jàpp. Kon ñu taw daaneel foofu te ñëwaat ci aqsaamul mu'arab bi itibaari tamakkun. Kon aqsaamul mu'arab bi itibaari tamakkun di seddale ko ci ñaari xaaj. Am na lu ñu tudde mutamakkin am kan, am lu ñu tudde mutamakkin xayru am kan. Buñ nee mutamakkin am kan nag mooy almunsarif, mooy asmaa yi nga xam ne dañ leen di sarf, dañuy nangu sarf, mooy dañ leen i'raab ci barabu rafaa ñu rafaa ko, barabu nasab ñu nasab ko, barabu jar ñu jar ko. Jaa zaydun, raaytu zaydan, maratu bi zaydin. Lu mel rajulun ak rajulan, rajulin, farasan, farasin, farasun, ak Muhammadan, muhammadun, Muhammadin, ak yu mel noonu. Kon bépp ism boo xam ne nangu na sarfu, kooku moom la ñuy tudde al mamnu, moom la ñuy tudde al munsarif. Am na lu ñuy tudde mutamakkin xayru am kan, mooy mamnu min sarf yi nga xam ne dañ leen di manxu ci sarf, moo xam li illatayni la wala li illatin waxida. Comme mën nañ cee jukki tuuti rek, comme bépp ism boo xam ne maxtuum bi alif tanis al maqsura, su boobaa dañ koy manxu min sarf, comme lu mel ni ki busra ak lu mel ni ki salma ak lu mel ni ki layla, yooyu yëpp man mamnu min sarf la. Ak yi nga xam ne sax maxtuum bi alif tanis al mamduda, kooku itam dañ leen di manxu min sarf, comme lu mel ni ki layla ak lu mel ni saxara ak yooyu yëpp itam dañ leen di manxu min sarf. Ak boo xam ne siixatu muntaha jumoo la, te jàpp naa ne moom la misaal nii ci amsila yi, te mooy kullu jam'i taksiirin saalisuhu alif saakina baada arfa aw salaas ahruf, su boobaa moom la ñuy tuddee siixatu muntahal jumoo. Ah, mooy bépp jamu taksiir boo xam ne ñetteel bi dafa nekk alif saakina, waaye ginnaaw ñetteel bi dafa am ñaari araf wala ñetti araf. Bu dee ñaari araf lu mel ni masaajid, bu dee ñetti araf lu mel ni que masaabeex, su boobaa itam moom la sarf la. Wala lu mel ni ki siixatu afalu, kooku nag mamnu min sarf la, mais li illatayni al alamiya wasnu af'ul. Xëy na tafasil yi wala niveau bi daa war a dem ba ca kanam, ndax jàpp naa ne mamnu min sarf ci niveau boobu yaakaar naa ci alfiya dana dem ba ay saani sanawiya wala saalis. Moo tax njëlbeen gi nii yooyu tafasil bëgg guma ci dugg, waaye daal wasnu Ahmadu bee mu indi kon da loolu moo tax moom it xóotu ci, ndax dafa indi Ahmadu rek indi masajid, waaye boo demee ca tafasil ca kanam a kanam a kanam ci buntub mamnu min sarf foofu Ahmadu day dugg ci li illatayni, masajid xëy na moom day dugg ci li illatin waxida, te yooyu danañ ci ñëw incha allahu ca kanam a kanam. Léegi kon leer na ñu xam ne mutamakkin am kan mooy al munsarif, mutamakkin xayru am kan mooy al mamnu min sarf. Bu ko defee nag kon buñ nee mutamakkin am kan mooy isim yi arab nga xam ne day nangu tanwin, tanwin tamkin, nga xam ne ñoom dañ leen tanwin nuruwuñ araf, ndax araf kenn du ko tanwin, waaye nuru fi'al, ndax fi'al kenn du ko tanwin, kooku mooy mutamakkin am kan. Bu dee mutamakkin xayru am kan nag mooy ismu yi nga xam ne laa yu nawan, mooy al mamnu min sarf. Léeg-léeg sax danañ ko misaale ne al mamnu min sarf huwa maa laa yaqbalu tanwin wala al jar. Ñooñu lu tax dañoo nuru fi'al, nuru gun ko nuru nag moo tax nuru dañoo nuru fi'al xayru am kan li musaabahatihi al fi'l wal xarf fi adami tanwin, dañoo nuru fi'al ak xaraf ci ñàkk tanwin, kooku la ñuy tudde kon al mamnu min as-sarf.
Am na nag lu ñu tuddee xayrul mutamakkin, yooyu moom mooy asma mabniya. Lu tax? Ngir nuru araf ci binaa, waaye nag ak ñàkk tanwin. Tey dañoo nuru fi'al ci adamu tanwin, dañoo nuru araf ci binaa ak ñàkk tanwin, waaye dañoo nuru fi'al itam ci ñàkk tanwin. Kon daal qaayida bi rek mooy ismu lum gën a sori nuru araf wala fi'al, kooku bo ak fi'al ci ñàkk tanwin, kooku ismu boobu mooy ismu bi nga xam ne moo ëpp ak tamakkun. Kooku mooy tudde ak tamakkun mutamakkinam kan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Kon loolu mooy darse bi. Képp koo xam ne am na ci lenn lu ci xaw a lënt wala lu ci xaw a kii, ko defee bu ñu defee kii rek ñu incha allah ñu ñëwaat ci. Salaamaaleykum.